Wan yoon la mu ne wa kayfiyati tawajjuhi ilallahi tabaraka wa taala talabu wasilatu ilayhi yaarifuka ma tafxal wa ma la tafxal fa inna fi imtidaali al awamiri wajtinaabi nawaaxi taqabal ilayka almusilaatu ilayhi tabaraka wa taala wa tadabburu ila xayrika alxawaiqul maanixaat wa salaam. Sëriñ Tuubaa nee na melaw jublu Yàlla nag mi ngi nii ma leen di wax. Man mi leen wax ni leen jublu Yàlla ci la lépp nekk, maa leen di wax ni ñu jubloo Yàlla. Melaw jublu Yàlla nag mooy nga dem wuti wasiila bu mat wasiila, muy ab sëriñ, nga jébbal ko sa bopp, di digluy ndigalam, di wattu ay tereem, mu lay xamal li nga war a def ak li nga warta def. Topp googu nga koy topp, mu di la joxañ yoon wi, nee na ci la lay yeggalee ka sunu Borom moomu bëgg nuy ñëwaat ci moom, waaye ci lay doxee sa diggante gi lépp luy gàllankoor. Kon kooku war nañu nuy jubloo sunu Borom. Kon képp ku ni jublu na Yàlla te amut ab sëriñ bu matub sëriñ mu jox ko boppam, bu nee jublu na Yàlla it jubluwut Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa jàngale nu ñuy jubloo Yàlla te mooy nii la nu koy defee la wax. Mu tëj wax ci daan ni wa man maata bi xayri bayxatin maata jaahilan wa man maata jaahilan fannaaru awlaa bihi wal xiyaasu billahi taala. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku dund ba faatu te demoo ki sëriñ bu matub sëriñ nga jaayanteeg moom jox ko sa bopp, nee na faatu nga ci ak réer, te képp ku faatu ci ak réer ku ne sawara moo gën a yey ki sa jëmm. Daat cee teg ni Yàlla nañ ko sunu Borom musal. Kon boo jëlee argument yooyu yëpp ma tàmbalee waxtaan wi, moo lay xamal ne kon wasila du lu mën a ñàkk, te kenn ku ne war nga koo am. Képp koo xam ne nee nga bëgg nga sunu Borom, wala sunu Borom ay sa yitte, baa moom rek nga yitte woo, te amoo sëriñ bu matub sëriñ nga jox ko sa bopp, di wéy ci ay ndigalam, di wattu yi tereem, bu boobaa yaa jublu Yàlla, waaye Yàlla moom nangoogul nga jublu ko. Kon loolu mooy màndarga yi dëggal ni wasila moom sunu Borom a ko digle, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, waaye Sëriñ Tuubaa nu ko leeralal. Léegi nag kon ñaareelu tomb bi mooy lan? Mooy kon lan mooy wasila ak kan mooy wasila? Wasila mooy sëriñ bi nga xam ni mooy sëriñ bu matub sëriñ. Wasila nag baatub arab la, kerkeraan day firi ci olof. Kerkeraan boo ko firee ki tubaab mooy tolloog escalier, ab yéegukaay. Mooy ki nga xam ni ci ngay teg sab jéegu ngir wuy ji sunu Borom ci wooteem boobu mu woote ci nu dellu si ci moom. Kookii nag day doon koo xam ni ku yegg foofee nga bëgg a dem lay doon, waaye ku fa mën a yeggale lay doon, waaye ku am ndigalul woote ngir yeggale ca lay doon. Ñett yooyu yëpp faaw mu daje ci moom. Mboolem li jafe lépp, wasilaat gën a jafe fii ci biir réew mi nag ak lenn ci njàngalem gaañi day mel ni boole.